Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, walaqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñu topp ci seen YouTube bi di Mouhidine TV, ñu ngi leen di nuyu nuyu guñ bokk, muy nuyu islaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu ñuy ñëw rek di continuer ci barnaamij bi di muhadasatu ramadaniya, muy waxtaanu koor. Ci fan yi passé ñëwoon nañ nag ak yéen ci li nga xamante ni mooy koor, ak ci farataal bi nga xam yoonal bi nga xamante ni Yàlla yoonal na ko ci ñun, ak xewal yi nga xamante ni moom lañ ci war a fàggoo, ak li nga xamante ni mooy moom la ñuy defal moom koor, mooy dañuy delloo ci li nga xamante ni moo tax Yàlla, muy jaamu Yàlla boo xamante ni daf ñuy yóbbu ci ragal Yàlla. Ndax Yàlla aaya bi nga xamante ni moom la wax ji ci farataal koor, ba muy tëj aaya bi daf ne la'allakum tattaquun, ndaxte ñuy ragal Yàlla, ñu jëlee ci ragal Yàlla. Kon ci kii bi passé waxoon nañ ci koor, ci loolu noonu yépp ñu tuddal la, waxoon na la incha allah dinañ la waxtaan ci farata yi ak ci sunna yi ak yeneen yi ci topp. Farata yi nag, comme ni ngeen ko xamee rek, mooy ci tënk rek, mooy yéene gi ni koy nit ki di yéene pour woor ko, waaye def ko ngir Yàlla, mooy yéene bi, waaye ki koy woor nekk jullit. Kon tey bëgg nañoo tënk suñu waxtaan wi ci li nga xamante ni mooy sunnay koor. Comme sori nañ ci koor gi, macha allah, li ci des bu motee 10 fan wala 9 ci la yem. Moo tax tey dañoo bëgg a ñëw waxtaan ci li nga xamante ni mooy sunnay koor, muy li nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko wooree, ay yi nga xamante ni moom la doon def ci koor gi. Incha allah yéen ci ñëw benn par benn. Comme ni ñu xamee ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo yoonal ci ñun weeru koor, wala moo yoonal ci ñun koor, muy ak jaamu Yàlla bu màgg boo xamante ni fa Yàlla, waaye muy jaamu Yàlla boo xamante ni Yàlla def na ko muy yoon ngir ñu jëlee ci ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla bokk na ci maqaama yu gën a kawe ci diine, ginnaaw ba nga xamante ni nit ki am ak ngëm nekk na ci moom, muy ngëm Yàlla. Ndax ci moom ci lay nit ki di amee, ci lay jullit bi di amee waaye texe, ci lay amee texe fii ci àdduna, waaye ci lay amee texe fële ci àllaaxira. Ndax bokk na ci weeru koor bi nga xamante ni bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg yi nga xamante ni Yàlla daf ciy fay jullit bi fay nga xamante ni amul yoon. Ndax xadis bi dafa wax ne kullu ibnu aadama lahu, kullu amal ibnu aadama lahu illa siyaama wala illa sawma, ci riwaaya beneen bi, fa innahu lii wa ana ajzi bi. Bépp jëfu doomu aadama ñeel na ko moom ba mu des koor, ndax koor man la ñeel, man mii, man Yàlla maa koy fayee. Waxoon na rek loolu lu muy tegtale ne mooy jëf yëpp Yàlla moo koy fay, waaye mooy koor gi ngëneel gi nga xamante ni moom la am ba Yàlla jëlal ko boppam. Moo tax nit ñi boroom xam-xam yi tënkuwuñ, mënuñoo tënk ak fayab koor tolluwaayam. Loolu rek day tegtale màggam, comme niñ la ko waxee woon, ndax li annahu lillahi, Yàlla la ñeel. Ndax ki nga xamante ni day woor, dafay woor ngir kan? Di taxaw ngir def ko ngir Yàlla. Ndax xadis ba wax na ne, ndax jaam bi, xadis ba wax na ne yadau shahwatahu wa taamuhu min ajli, day bàyyi bépp bànneex ak ñam bi nga xamante ni waroon na ko lekk, wala naan bi nga xam ne waroon na ko def ci bëccëg bi, waaye mu bàyyi ko ngir lan? Ngir ne Yàllaa ko ko sant, ngir ne jaamu Yàlla la ci jëlee. Moo tax mu doon mbir moo xamante ni Yàlla daf ko téyel boppam, ndax nit ku koy def daf koo def ngir am ci mbëggeelug Yàlla, waaye ngir am ci ngërmandeg Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Kuy woor weeru koor ci gëm Yàlla ak ci sàkku ceeg ak yool bi mu ciy am, dañ koy jéggal li nga xamante ni moo jiitu ci ay bakkaaram. Kon loolu rek rawatina jaral, war na jaral jullit bu nekk mu fas yéene woor weeru koor, waaye mu woor ko ci ni nga xamante ni tamit ci la noonu la ko Yàlla bëggee, ci noonu la ko gërëmee. Comme niñ la wax, Nit ki dafay woor ngir lan? Ku nekk xam na ne bàyyi lekk ak bàyyi naan neexut, waaye nit ki daf koy def ngir muñ ci ne yool bi mu ci war a am, waaye yool boo xamante ni bi xeyri xisaab, du ci lu dul réglé, boo xamante ni moom la ko Yàlla wala réglé keroog bés penc. Ndax boroom xam-xam dañuy wax ne Yàlla wax na bokk na ci koor nit ki li mu ciy def mooy muñ, te muñ dafa Yàlla dafa wax ci alquran ne innama yuwaffa sabirina ajruhum bi xeyri xisaab. Li nga xamante ni man Yàlla moom lay fay wala moom laa dencal way muñkat yi mooy seen pay mooy keroog bés penc du ma leen réglé, dañuy ñëw rek ñu jaar seen ndeyjoor dugg aljana. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu, ci ñi nga xamante ni dañuy woor waaye ngir muñ, ngir woor tamit ngir sàkku ci ngërmande Yàlla wala payub Yàlla. Ndax muñ googu noonu, muñ képp ku koy def dangay topp ndigal Yàlla yi. Ndax képp kuñ la wax rek muñal rek pour nga am ci yool moo tax. Waaye muñ tamit ci moy Yàlla yi, muñ tamit ci bànneex yi nga xamante ni danga ko waroon bànneexu, waaye donte bànneex yooyu dafa daganoon sax, waaye si jour bëccëgu weeru koor bi dafa Yàlla daf la ko tere ngir lan? Loolu yëpp ngir jaamu Yàlla la boo xamante ni Yàlla moo la ko sant. Ndax nit ki lépp lu ngay bànneexu tamit bul fàtte ne jaamu Yàlla la woon. Même sëy bi ngay sëy ak sa soxna wala lekk gi ngay lekk da nga cee war a jaamu Yàlla. Loolu noonu yëpp mooy moo tax muñ képp nga xamante ni day woor di muñ ñàkk a lekk gi muy lekk ak ñàkk a naan gi, kooku dafay dugg ci aaya bu Yàlla di wax ne innamaa yuwaffa saabiriina ajruhum bi xayri xisaab. Li nga xamante ni moom la Yàlla dencal way muñkat yi mooy seen pay ci lu dul xisaab lay doon. Kon ci waxtaanu tey bi muy sunanu siyaam, mooy sunnay koor. Sunna nag bu ñu ko waxee ci jullit bi mooy muy topp njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp mbir, ci lépp li nga xamante ni ci diine la, mooy moo xam ci pas-pasam la, moo xam ci jaamu Yàlla yi ni ñu koy defee, lépp daf ko war a roy ci ki nga xamante ni moom la Yàlla yónni woon ci ñun. Ndax yonent bi dafa ñëwoon ñu yónni ko ci ñun, te ki ñu yónni ci ñun dafa ñëw jàngal ñi suñ diine. Kon lu ñuy def suñ diine dañ ko war a royee ci moom. Kon lépp li nga xamante ni sunna la ci koor, suñ koy def dañ ko war a roy ci li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doon def ci biir weeru koor. Bokk na ci roy ko ndax Alxuraan moo ñu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, nekk na ci yéen, ñeel leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngeen royukaay bu rafet wala ay jikko yu rafet. Kon bu ñuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu ñuy roy, kon dañoo war a roy ki nga xamante ni moo ñëw ngir jubal ñu, waaye moo ñëw ngir indil ñu diine bi gën ci diine, muy diine islaam, rawatina muy weeru koor bi nga xamante ni màgg gi nga xam ne moom la màgg nekk ci biir ñeel ñu ñun jullit ñi. Sunna nag buñ ko waxee, borom ulama al fuqaha dañ koy firi mooy ñi nga xamante ni ñooy borom xam-xamu fiq yi, dañ naan na fa sunnatu maa yusaabu ala fi'lihi wala yuaqabu ala tarkihi, mooy li nga xamante ni nit ki daf koy def di ci jëleeg payoor, maanaam def ko da nga ciy jëleeg ak fay, maanaam da nga ciy jëleeg yool, waaye bàyyi ko tamit doo ci jëleeg mbugal. Wute nag farata. Farata mooy loo xam ne da nga koy def jëlee ci yool, nga bàyyi ko jëlee ci bàkkaar. Waaye bu doonee sunna da nga koy def jëlee ci yool, nga bàyyi ko jëlee, doo ci jëlee yool, mais tamit doo ci am bàkkaar. Mooy li nga xamante ni dañuy fay ci ki koy jëf, waaye duñ mbugal ki nga xamante ni daf ko bàyyi. Kon sunnay koor bokk na ci li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon la ko doon defee. Bari na ay sunna yi nga xamante ni ñëw na ci ay sunnay koor, ay hadis ñëw di ko feddali, mooy di ko dëgëral. Bokk na ci sunna bi ci njëkk mooy as-suxuuru wa taqiruhu wala wa taqiru suxuur, mooy xëdd. Bokk na ci sunnay koor mooy xëdd, mooy li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ba pare digle na, digle ñu def ko. Ndax jëlee nañ ci xadis mu ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, na ngeen di xëdd ndax nekk na ci xëdd barke. Kon loolu rek nit ki bu mu jàpp ne jaamu Yàlla li muy def wala yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy digle ñu def ko, yow donte da nga ci jëlee bànneex, ndax lekk bi ngay lekk bànneex la ci yow, ndax dina am lu mu la dimbale, waaye da nga koy def ngir këni ki nga xamante ni mooy suñu yonent daf ñu koo digal, waaye Moom ci boppam daf koo def ba pare defloo ñu ko. Kon loolu rek, waaye teg ci ne ndax fi inna fi suxuuri baraka, waaye ndax xëdd bi ngay xëdd am na barke. Loolu rek war na tax jullit bi gën cee farlu bu baax a baax. Kon mu ngi noonu borom xam-xam bi di wax nag wa afdalu suxuur yi, li nga xamante ni moo gën ci li nit ki di xëddee, muy wala balaa muy xëdd mu lekk ko, muy li ci mel ni tàndarma. Ndax rot na ci xadis boo xam ne tamit Abi Hurayra moo ko solo radiallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ni'ma suxuurul mu'min, ni'ma suxuurul mu'min at-tamru. Baax na jullit bi di xëddee tàndarma, muy booy xëdd war nga mën a lekk tàndarma, moo xam da nga koy njëkkee moo gën boo lekk leneen wala nga mujjee ko it. Kon booy xëdd bokk na ci nga topp ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy nga boole ci nga lekk ak tàndarma. Waaye ci sunna yi xëdd yi bokk na ci ba tey nga koy yéexee, mooy ngay yéex a xëdd, mooy nga xaar ba fajar gi di waaj a xar. Waxuñ na nga xaar ba fajar jot yi tamit, yéexee ko mooy nga xaar ba fajar di waaj a xar, mooy bul xaar ci guddi gi rek ne heure bu ma neex rek na yeewu xëdd. Yéexe ko mooy nga xaar ba fajar di waaj a xar, nga xam ne da ngay xëdd rek, après soo faree julli fajar teg ci julli suba. Ndax jëlee nañ ci xadis tamit muy wax ne laa tataalu ummati bi xayrin ma aqaru suxuur wa ajilu suxuur. Mu ne wa ajilul futuur afwan, mu ne sama xeet bi duñ deñ ci nekk ci yiw, népp ñu ngi rek di yéex a xëdd waaye di gaaw a dog. Mooy kon da ngay gis ne moom xëdd ci sunnay koor la bokk, waaye muy lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko, ay xadis ñëw di ko feddalil, muy ay xadis yu wér yoo xamante ni kenn sikku sàkkul ci wér bi. Bokk na ci tamit mooy ngay gaaw a dog, mooy ngay gaaw a ndogu, mooy boo wooree ba jant bi so ngay gaaw a ndog, ndax day jaadu gaaw a dog tamit ci ki nga xamante ni mooy dog, moom mu xam ne jant bi sono. Jant bi bu sooyee rek li mu war a njëkk a def mooy balaa muy julli mooy na fexe mu lekk. Wa bokk na ci li nga xamante ni sallallahu alayhi wasallam dañ doon wax, bokk na ci da ko doon lekk ci muy ak tàndarma. Am na tàndarma bu ñuy tuddee rat, mooy tàndarma mu tooy, bariwul la muy am fii nii, genre tàndarma la, ci xeetu tàndarma la, wala tàndarma yi ñu xam ñun, muy comme ni ko borom xam-xam yi waxee, donte ak wéram des na, mooy li ñuy wax naan booy kii nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon dogee tàndarma yoo xamante ni day tóol, moo xam benn la wala ñett la wala juróom la, yooyu yëpp ci ay sunnaam la. Mooy nit ki balaa muy dogu mu dogee doomu tàndarma, muy benn wala muy ñett wala muy juróom, maanaam na tóol daal, bokk na ci borom xam-xam yi ko wax. Wala bu fekkee amul yooyu yëpp mu naan ndox, mooy mu naan ndox balaa mu guux tuuti ndox loo xamante ni jàllale ko ci biiram, bu ko defee leneen li mu ciy teg mu teg ko ci yooyu nga xamante ni mooy sunna yi, mooy moom lañ yoonal, muy ay sunna yoo xamante ni julli war na cee bàyyi xel ci buy ndogu. Ndax ron na ci xadis boo xamante ni Ibnu Umar moo ko solo, muy mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na di wax ne ci nga xamante ni si lay ndogu, su ndogoo ba pare mu ne ida fatara qaala zahaba zamau wabtalat al uruqu wa sabata al ajru insha allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ne su ndogoo ba pare mu ne mar bi dem na, zahaba zamau, mar gi dem na, wabtalat al uruqu wala uruqu, mu ne sidit yi tooy nañ, wa sabatal ajru, pay yoonu yoolu Yàlla sax na insha allah, su neexee Yàlla. Loolu rek li ñu ciy déggee mooy ne nit ki mar gi ñu doon mar rek, say cër ak say li nekk say biir yaram soxla woon, soxla ndox bi ñuy soxla, moom moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis boobu noonu ne mar gi dem na, waaye sidit yi tamit tooy neen, waaye yool gi nga xamante ni moom la ciy jàmm di seetlu yoon bi sax na insha allah, su neexee Yàlla. Bokk na ci sunnay koor mooy addu'a, muy ñaan gi nga xamante ni moom la nit ki di ñaan balaa muy dugal li mu war a lekk wala balaa mu koy lekk. Muy lan?
Ndax ron na ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Donte am na beneen riwaaya bu ñëw di wax ne allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu ma aqartu. Mooy yow Yàlla, woor naa ñeel la yow, maanaam woor na ñeel Yàlla de tekkiwul ne Yàlla li ngay woor moom daf ci jëlee ak tiyaaba, moom yow la, yow yaa koy def ngir jëlee ceeg tiyaabo, waaye ngir respecté li nga xamante ni sant nga xamante ni moom la ko Yàlla sant. Allahumma laka sumtu mooy ci yow Yàlla ci lay woor, wala woor gi may woor yow la ñeel, waaye wala rizqika aftartu, ci sa wërsëg ci laa ndogoo. Ndax nit ki mënoon ngaa woor balaa ndog di jot nga faatu, wala mënoon ngaa woor leneen leneen leneen. Moo tax képp koo xamante ni woor na ba ndogu, sante ko Yàlla. Moo tax mu ne wa ala rizqika aftartu. Kon loolu mooy li nga xamante ni ñaan nga xamante nit ki balaa muy dog war na ko wax. Hadis bi ñëw na wax ne allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Beneen hadis bi ñëw ne allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu ma aqartu. Nga ne bismillah, looy lekk nga lekk ko ci. Kon bokk na ci yooyu noonu ñu tuddal la muy ngay xëdd yéexee ko ni ci lekk tàndarma, bokk na ci sunnay koor, bokk na ci ndogu nga koy gaawee, bokk na ci tamit ngay lekk tàndarma soo ko amee, waaye soo ko amul nga lekk ndox. Bokk na ci balaa ngay lekk tàndarma boobu nga ñaan ñaan gi ne allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Kon loolu mooy sunnay koor. Kon incha allah ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñu koor, waaye dimbale ñu ci ñu koy taxawee wala ñuy woor ci li nga xamante ni noonu la ko Yàlla bëggee. Kon incha allah yi di ñëw dinañ waxtaan ci li nga xamante ni rawatina fukk yu mujj yi nga xamante ni ci la xiyaamul layli nekk, ci la laylatul xadr ñëw, bokk ci sunna yi. Moo tax incha allah dinañ ci waxtaanaat ci kii bii di ñëw. Ñuy wax ne lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun la, ci suñ ji gàtt xam-xam la. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.